Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo def julli juróom muy tabaxub lislaam, waaye it di ay ponkam. Ci biir julli googee mu dénk ko ay sekkare yoo xam ne képp ko góorgóorlu ci julli juróom danga ca fekk bànneexub jaamu Yàlla ak neexitu jaamu Yàlla. Noo ngi koy sant moom mi nga xam ne mooy aji kawe, noo ngi koy sant cantuk làmmiñ te di ko sant cantuk xol, te di ko ñaan mu boole ñu ci jaamam ñi nga xam ne dañuy wommatu ci waxi yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, waaye topp ak njubam. Ndax mbokk yi, li kaw suuf di yaatu yaatu ak li yoon yi di bari bari, wenn yoon rekk ci jëm ci Yàlla, muy yoon wi yonent Yàlla Muhammad xotti jaar ca, jaaram ci ak jaaram ci ak saxaabaam, woowa yoon rekk ci jëm ci Yàlla. Waneen wu nit tànn wudul woowa yoon jëmul ci Yàlla. Yàlla ñu Yàlla xiir ca yoon woowee te teg ca dëgër ci suñu tànk. Yàlla julli ak sëlmal nekk ci yonent Yàlla Muhammad, moo ki ñoñam ak képp koo xam ne ku ko méng la. Li fi ak julli juróom ñi ngi sax ci kaw suuf, waaye li fi ak sekkare Yàlla yaa ngi sax ci kaw suuf. Yàlla salaatu wasalaam di nekk ci yonent Yàlla Muhammad, moo ki ñoñam ak saxaabaam. Mbokk yi, dañuy jiital sunu kàddu rek jëfandikoo ayab sunu borom bi nga xam ne bu tiis dalee ci sunu kaw moom la ñuy faral di jëfandikoo ak tiis wa tiis wu mu mën a doon, muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñoo ngi ñaanal Yàlla ak njëggal suñu mbokk jullit, suñu mbokk imam bii nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggut, muy sëriñ Mouhamadul Fadal Mbakke Jumaada. Te yaakaar naa ne ñu bari miin nañ ay kàddoom, miin nañ ay xutbaam, miin nañ taxawaayam ci réew mi. Yàlla nangul ko ay jëfam te gàttandoo ko ak yërmandeem, waaye lalal ko ak njëggalam foofee mu nekk ca barsàq. Jëf yu baax yi mu nekkee woon ci kaw suuf, Yàlla ko Yàlla nangul, fulal ko ko gën ca mat jik ful te jéggal ko. Waaye it li mu def ci alxuraan, ci tabax ay daara ak yar doomi jullit ñi ak jàngal leen, ak tabax ay bérébi jullikaay, jaami Yàlla yi di fa julli ak di fa jaamu Yàlla, jëf yooyee Yàlla na ko Yàlla nangul te defal ko ko mu doon ak leer ci biir bàmmeelam, moom ñam bokkal nekk ci barsàq ñëpp. Waaye it ñuy ndokkeel alxuraanul karim ci ndam li nga xam ne Yàlla joxati na ko ko, muy soxna Ndati Cissé mii nga xam ne jóge na fii ci réew mi di ndaw di tuut tànk, dem ba ca bitti réew ca Dubai, dajee faak ñu jóge ci réew yu nekk ñuy jogante ci njàngum alxuraanul karim. Suñ borom defalati ndam Sénégal, mu jiitooti ca mbooloo ma nga xam ne ñoo fa nekkoon doon jogante. Yàlla na ko Yàlla def magum lislaam te feesal dell dënnam ak xam-xam, te Yàlla def ko mu jariñoo ko. Waaye sëriñam daara bi ko doon jàngal muy sëriñ Cheikhouna Cissé, moom it Yàlla dëgëral ko te fay ko ak coonaam. Ndax jàng lu metti la, waaye li jàng di metti metti jàngale ko gën a metti. Kon ki taxawu ak gone ba man alxuraan ba dem biti réew def ab jongante te dajee fa ak ñeneen ñoo xam ne alxuraan yi seen cosaan ca lañ leen xam, ba noppi nga mën a jël ndam la, ah kala doon jàngal sonn na ci yow. Yàlla ko Yàlla fay ak coonaam te yokk ndam yi. Su ko defee nag kon mbokk yi, ñu ngi bàyyi ko ci gàmm muy doon màggal guddi yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Ñu bëggoon a tànn rek ñaari baat ci déclaration yi nga xam ne ñaari xalifa yi def nañ ko, muy xalif général de Tidiane ak xalif général bu Ñaseen, muy sëriñ Babacar Sy Mansour ak sëriñ Mouhamad Al Mahi Niass. Li tax nag ñu jukki ay kàddu ci seeni mbir, ci seeni waxtaan, muy seen discours yi ñu def ci biir gàmmu gi, dañ koo jëmale ci kàddu gu am solo, mooy waxtaan ak askan wi ci wàllu jikko. Te mbokk yi, jàpp naa ne kilifa diine bu fekkee yëg nañ li xew, xam li xew ci réew mi, war nañoo yee bu baax askan wi ci wàllu jikko. Ndax askan wi ñu nekk, mbokk yi, jikko yi deltu na ginnaaw lool.
Te defar ay jikko rek moo taxoon mag ñi doon sonn. Te tey jii fi ñu toll, réew mi jikko yi deltu na ginnaaw lool. Moo tax kilifa guy waxtaan ak ñoom war ngaa waxtaan ak ñoom ci liy delloosi jikkoy lislaam yi ak jikkoy démb yi nga xam ne moom la mag ñi yoroon. Mbokk yi, jikko bu fekkee ne yonent Yàlla Muhammad nee na loolu dong nga taxoon ñu yebal ma, mu ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq, suñ borom dafa maa yónni ngir ma defaral nit ñi seeni jikko. Bu fekkee ne loolu la wax, war nañoo xam ne kon jikko lu am solo la. Mbokk yi, jikko ci la aw xeet di yëkkatikoo, waaye jikko ju ñaawit ci la aw xeet di suufee. Jikko ju rafet ci la aw xeet di yëkkatikoo, waaye jikko ju ñaawit ci la aw xeet di suufee. Innamal umamu axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabu axlaaqu zahabat. Xeet woo seen mu yëkkatiku rek doon ab royuwaay, xeet woowa ay jikko yu baax a tax ñu di leen roy, moo tax ñu yëkkatiku. Waaye xeet woo gis ñu suufe ñu di leen ŋàññi ci kaw suuf, jikko yu ñaaw a tax ñu suufe, moo tax ñu di leen ŋàññi. Te mbokk yi, askan wi ñu nekk jikko yàqu na trop. Mbokk yi, askan woo xam ne, réew moo xam ne ña ko dëkkee seen yitte ji gën a mag mooy xastante, seen yitte ji gën a mag mooy xuloon, waxante lu ñaaw, ay bëlante, yàqantey der, te doo ko defee ci biiru néeg, doo ko defee ci ëtt, waaye da ngay dem ba ci pénc ma. Bu ma nee pénc ma nag mooy ci plateau télévision yi ak plateau site internet yi, fa la nit ñi di yàqante ay der, fa la ñuy ay bëlante, fa la ñuy waxante lu bon, toog wax lu bon ci nit, saaga ko, xas ko, xasi way juróom. Léeg-léeg sax nga dégg koo xam ne dañuy tudd way juróom, di tudd ab cër ca moom, di wax wax ji gën a ñaaw, nga xam ne loola gone guy jàng wax sax bu ko yàbbi woon ci làmmiñam war nañ koo dóor ba mu yaakaar dañ koy rey. Mu kàllaf toog ne laa sa sikkin, teg sa téléphone, mbaa nga toog ci site internet di ayibal nit, di ko xas, di ko ŋaññi, di tudd way juróom. Léeg-léeg sax way juróom wa ngay tudd ma nga bar sàq tëdd, mënatoo ko jéggalu. Bu ngeen gisee tee rek bis penc la ca kanam Yàlla tabaraka wa taala, ngay tudd ab cëram di wax ci moom lu ñaaw, di sos ay sos yoo xam ne yaa koy ràbbale ba mu rafet ci sa xel, nga ñëw toog di ko wax ci plateau télévision ba, nit ñëpp jàpp ne lii ngay wax ci way juru diw dëgg la, te fekk ne yaa ko sos. Boo noppee bu la nit wooyee téléphone nga ne diw de rey naa ko tey, diw de yàq na ab deram, diw de tey dara du ko jar, te fekk lépp yow yaa ko sos. Mbokk yi, askan bu mel nii bu fekkee ne lii la ñuy dund, kilifa guy wax ak ñoom war nga leen di jéem a defar. Jikko yàqu na mbokk yi. Subhanallah, jikko yo deltu ginnaaw. Mbokk yi, lii ñuy tudde ay théâtre, maanaam troupe théâtrale yii, danañ ci def tuuti benn taxaw seetlu. Dafa am ñaari nit ñoo xam ne ay artistes comédien lañu woon. Kenn ki wuy ji na boromam ci lu yàggul, ma nga bar sàq, Yàlla Yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ki ci des mi ngi fi di dund. Kenn ki dégg naa mu nettali boppam ne woo nañ ma ci plateau télévision, woo nañ ma ci benn sketch théâtral, bëgg maa suyeloo benn séquence bu ndaw, moom bokkul sax ci troupe booba, waaye dañ koo jël rek ngir suyeloo ko benn séquence bu ndaw. Mu ne 30 million lañ ma ca digg. Luñ ma doon defloo mooy dañ ne ma da ngay toog ak sa soxna ci biir néeg bi, ngeen di waxtaan, mu jékki-jékki ne la ah sëñ bi julli jot na, daal di génn bàyyi la ci néeg bi, nga génn dem jàpp julli, jàpp lal ak si jaatim ci peron bi, bu lalee si jaatim yooyu nga dugg jàpp, daal di génn taxaw ci ginnaaw mu jiite la nga julli. Subhanallah. Ndax gis nañ ne tey jii yàquteeg jamono yegg na ci nit ñi di jiital imaam. Yaakaar naa ñu bari danañ koy gis ci seeni téléphone, di jiital jigéen muy taxaw ci kaw minbar xutba, bu noppee wàcc taxaw ca mihrab ba, góor ñi ak jigéen ñi sàppe yi jaxasoo, ñoom ñëpp ñu jaxasoo, góor ñi ak jigéen ñi ñu taxaw ci ginnaaw jigéen di julli. Ma ngay am biti réew, ña ko fay def nag lobby yooyu koy def bëgg koo woyofal ci suñu xel, moo tax ñu bëgg jël suñu artiste comédien yi, parce que xam nañ ne askan wi dañ leen di seetaan, askan wi dañ leen di diglu, askan wi dañ leen di bàyyi xel. Moo tax ñoom it bu ñu bëggee véhiculer benn message ci askan wi, dañuy dem ci artiste comédien yi fay leen xaalis, dugal seen message ci seen biir sketch théâtral yooyu, ñu jàllale leen ko ci askan wi. Xam nga kooka bu taxawoon soxnaam jiite ko mu julli, dañuy daal di bëgg woon askan wi ne leen daal jigéen nag lu mën a jiite, ku war a mën a jiite la, dañ koo bëgg a woyofal rek, bëgg koo delloo ginnaaw. Moo tax ñu ne góor a koy war a jiite, jigéen matut imaam, warut a doon imaam. Loolu lañ bëgg dindi ci xeli nit ñi.
Waaye kooku it Yàlla defal ko ak mat. Mu ne milliard bu ngeen ma ko doon fay, ci plateau télévision la toog di wax, te bi muy wax nee na ñi ma doon fay xaalis boobu ñi ngi may dégg. Mu ne leen milliard bu ngeen ma ko fayoon du ma ko def mukk, image bi des fi, ëllëg sama njaboot di ko seetaan, ñu ne leen lii seen bàyyi ko doon def, samay sët ñëw ñu ne leen lii seen maama ko doon def. Mbokk yi, am na loo xam ne daray àdduna jëru ko. Jëf joo xam ne da nga ko fi bàyyi fii dem bar sàq ñu di la ko fàttali ko te dara rafetu ja, te fekk yaa ngi ci sa biir bàmmeel. Milliard bu ñu la ko doon fay ci àdduna jëru ko. Ndax mbokk yi, ku dem fa kanam Yàlla tabaaraka wa taala tëdd ci sa biir bàmmeel mu war a jëflanteeg yow, loo bàyyi ci àdduna danga ko fàtte. Kon jëru ko, jëru ko mukk. Kon mbokk yi, suñu troupe théâtrale yi ci la ñuy jaar ngir yàq jikkoy askan bi. Beneen artiste comédien bi nee na moom it benn séquence lañ ma doon joué loo, mooy aw jigéen daal lañ dugal ci béréb, rafleel leen ba ñu raflewu. Ñu ne ma léegi dañ lay fay tant de millions nga dugg ci seen biir, ñu am ñu la defloo nga jëflante ko ak ñoom, boo génnee ñu fay la, loolu rek lañ soxla ci yow. Te mbokk yi la, mbokk yi moo ne moom lañ ko doon fay soxla woon na ko de, ndax ba bi mu fiy jóge yorul dara, waaye dana leen loola sama ngor jër, du ma jaay sama ngor mukk, alali àdduna di ma ko jaral. Ndax image bii ngeen ma bëgg a defloo, bu ma ko defee ba noppi dafay des, man ma dem barsàq. Te tey mi ngi nii, bi mu koy wax ak bi mu faatoo matut at. Waaw, bu ko defoon nii ndax bu faatu jotee dana ko tee faatu? Waaw, ndax jëf joojee mu def du fi des? Ah, te nag mbokk yi, képp ku ñuy fàttaliku sa ginnaaw nag, la nga doon def ci kaw suuf rek lañ lay fàttalikoo. Am déet? Mbokk yi, ku dégg baatu sëñ Samba muy wax, sa xol yëngu ca waxam googee, nga jubee ca gindoo ko, boo koy fàttaliku ci loo koy fàttalikoo lam doon wax. Sëriñ Abdourahmane Mbacke mi ñu doon waxtaane barki démb, bu ñu koy fàttaliku ci lu ñu koy fàttalikoo alquran ak xam-xam. Sëriñ Imam Aliou Ndaw mi ñu doon waxtaane, ku koy fàttaliku ci loo koy fàttalikoo lam doon dund, muy alquran ak sunna si yonent Yàlla Muhammad. Mbokk yi, fii ñu nekk ci kaw suuf, ku fi faatu la nga doon dund rek lañ lay fàttalikoo. Moo tax looy jëf rek war nga koo xool. Mbokk yi, col gu xat gi nga xam ne artiste comédien yi, jigéen ñi dañ koy faral di sol, yéen a koy seetlu. Ñoom ñëpp bu ñu joué théâtre da ngay gis ne ñi ëpp ci ñoom seen yaram day raflewu. Ku ci solul lu raflewu it, la ngay sol danaan ñàpp ci saw yaram, nga xam ne say cër cër bu ci nekk des na ko mën a nat xam na mu toll. Ay message la yoo xam ne dañ koy wan suñu xeet, dañ koy wan suñu askan, ngir woyofal la leen ndigalal Yàlla ci kaw suuf ak melo yi nga xam ne moom la jigéen ju baax war a melowoo. Mbokk yi, ñii lañ wax ne ñu ne ñooñu ñooy wéttali suñu doom, ñooy yar suñu askan, ñoom ñii artiste comédien yi. Mbokk yi, jonjoo bi ak góor ak jigéen ci biir sketch théâtral, yéen a ngi koy seetlu. Góor goo xam ne day ànd ak jigéen ne may jëkkër ji, jigéen ji ne may jabar ji, te yéen ñaar kenn ku ci nekk jàmbur nga ci sa morom, ngeen bokk benn lal tëdd, mu raflewu nga raflewu, seeni yaram di jonjoo. Ñi ngi woyofal ci xelu askan wi njaaloo, ndax loo xam ne suñu borom dana wala taqrabu zina, bu leen ko jege. Nga bokk ak jigéen ji benn lal, mu raflewu nga raflewu, ngeen bokk benn mbàjj sàngu, ngeen ne da ngeen di jouer théâtre, te moo ne nee ngeen da ngeen yee xeet wi. Ci lii ngeen leen yee, ci lii yu ñaaw yi ci ngeen yee suñu xeet ñun, ci ngeen yee ndaw ñi. Te moo ne mbokk yi kat ñii la suñ doom yi di wéttali ko ak suñ jarbaat yi. Mbokk yi, jigéen ju dëgg ci biir toilette bi, ci biir salle de bain bi sangu, teeñ ñoo ab sarbet, li ci suuf lépp di feeñ, góor tëdd ci kaw lool jàkkaarloog moom di ko xool, ñu ne dañuy jouer théâtre te duñ jëkkër ak jabar, te buñ doonoon jëkkër ak jabar yi diggante booba xaraam na ñu film ko keneen di ci teg bët. Léeg-léeg sax jigéen ji day dem sol yére yoo xam ne yére fanaanukaay la, du ca yem, waaye day takk takkaay biir néeg, rafle wu ci kanam ku góor ki, ñu bokk menn mbàjj ne dañuy jouer théâtre. Mbokk yi, ana fan la lislaam nangoo jigéen toog ci kaw lal, góor jël boppam teg ko ci kaw pooju jigéen ji, te du sa soxna, yow doo borom këram, mu teg boppam ci sa kaw pooj, yemu ca, yow jigéen ji nga jël sa bopp deraay, sa loxo deraay ci kaw boppam, mbaa ngay jël sa loxo dugal ci biir yaramam, moom muy waxtu, moom ko góor ki, ngeen ne da ngeen jouer théâtre, da ngeen yee xeet bi.
Subhanallah. Te mbokk yi, jëmm yii kat moo ne lu ci baree bari ñoom ngay gis ci biir kër kilifa yi, bu ñu agsee ñu ubbi leen bunt yi, ñu daal dugg ci biir, nga seen leen di toog ak kilifa yi, di def seeni comédie ci kanam kilifa yi. Koo xam ne yàq aw xeet mooy métier, kooko kenn waru ko dooleel mbokk yi. Mbokk yi, ñu ngi jóge ci gàmm. Mbokk yi, doomu aadama dafay def lépp lu miin a def, daal ci dugal ab fox. Doomu aadama lu miin a def rek dugal ci ab fox. Mbokk yi, ñun suñ xeeti jaamu Yàlla yépp dugal nañ ca fa ba fa ba yàqu ko. Bu ñu wootee màggal ne dañuy santale Yàlla Cheikhul Khadim, dugal ca fox. Bu ñu wootee guddi gàmmu ne dañuy màggal guddi gane jamono yonente Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, dugal ca fox. Mbokk yi, ñun suñ xeeti jaamu Yàlla yépp fola, ba ci suñu aj Makka fola, suñu umra fola. Da ngay gis ku jóge fii dem ba Makka ne da ngay aji, ba nga jóge fii dem ba Makka ne da ngay umra ji. Yaa ngi dem ci béréb boo xam ne mooy makkaanul wahyu, mooy mansilul Quran, mooy bérébu wàccukaayu alquran. Fa la yonent Yàlla Muhammad gane jamono, fa la màgge, fa la samp kër, fa lañ ko Yàlla yónnee, fa la Jibril doon ñëw di wàcce alquranul karim, foofu la Seydina Abubakar Siddiq nekkoon, fa la Seydina Omar nekkoon, Seydina Ousmane, Seydina Ali ibn Abi Talib, foofu lañ nekkoon. Nga jóge fii yow dem ba yegg. Mbokk yi, loolu daa war a def jeexat ci yow, nga xam ne yegg si nga fu foor, yegg si nga fu rëy. Su ko defee nga nuur ci jaamu sa borom tabaraka wa taala. Waaye da ngay dem ba Makka, bépp masar boo xam ne yegg nga fa, au lieu nga toog di ñaan, waaye yaa ngi yor sa téléphone di snap, xool leen ma, maa ngi barab sàngam, maa ngi fii, maa ngi def nii, dëkk bu sell bi ñu ngi ci nàngam. Bala nga fa war a def jeex, nga jóg jàll ci beneen bërëb. Foo toll yaa ngi snap di yónnee, yaa ngi dugal ci TikTok bi, yaa ngi dugal Facebook, fu nekk yaa ngi fay dugal. Te yaa ngi dem ci béréb boo xam ne jaamu Yàlla la fa yóbbu. Kon ñun mbokk yi, ñun luñ dugg rek dugal ci mboq. Mbokk yi, gàmmu gii Sëriñ Moustapha Mbacké Mouhamad gàmm, kenn ku ci nekk war nga ciy jël référence ci Taïf. Naka jekk noonu la mos di gàmmoo, mbooloo mu ànd sol seen yére yu weex, toog jublu penku, amul benn yënguy àdduna, ñi jàng alxuraan di jàng alxuraan, ñi jàng xasida di jàng xasida, ku ñii kuréel toog di kuréel, ñii julli di julli, ñii defar bernde yi di defar bernde yi, di jox nit ñi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla. Te ñooñu ñoom ñii jaamu Yàlla ñooy tolloo ci Yàlla. Ba fajar ñu jiite julli, ñu julli fajar, julli suba, dénkaane yeeyu mbooloo mi, kenn ku ci nekk dellu ci say soxla. Mbokk yi, nii la ko Cheikhul Khadim doon defee fii ci Njaaréem. Li ñu dolli ko tey mooy ku ne xam na ne guddi gàmm gi dafa fanaane taw. Moom mi kilifa gi, bu fekkoon ne jóg na dem fatu ji, mbooloo mépp mën nañoo dem ci seeni soxla, waaye moom ma leen jiite jógut fa mu toog. Boo ko séenee da nga xam ne ci biirum ndox la toog. Moo tax it njaboot ja kenn mënu caa dem, ñëpp a ngi toog ànd ak moom jataay bi, ndax seen kilifa mënta ne ci biir ndox mi ba noppi ñoom ñu dem di fatu ci. Bind bu rëy la mbokk yi. Cheikhul Khadim ci Njaaréem dafay gàmm, mu sóobu taw, nit ñi bëgg a tasaaroo, mu ne bu ko kenn seelu ci, nañ ko seeloo ci biti. Gàmm googee dañ koo gàmmu ci biti ba bët set. Kon delloo si waat na njàngale Cheikhul Khadim. Mbokk yi, koo xam ne sañ nga bu nit defee lu jaaruwul nga ne lii nii ñu doxale jaaruwut, bu nit defee lu rafet war nga ne lii de ko warees na ko roy. Kon mbokk yi, nii sëñ Moussa Mbacké Mouhamad gàmmoo te daa ko gàmmoo, royuwaay la. Ñu xam ne suñuy jëf ak suñuy doxin dañ ko war di dëppaleeg njàngaleem Cheikhul Khadim. Am na yeneen i kilifa it yoo xam ne gis nañ seen i gàmm, ku mel ne Serigne Cheikhum Serigne Salih Hizbut Tarqiyyah, ku mel ne Serigne Hamsatou Serigne Abdou Lahad, ñun ñëpp seetaan nañ seen i gàmm. Waaye fa tabarakallah, kenn ku ci nekk macha allah. Ànd ak loolu lépp nag, am na ñoo xam ne seen guddi gàmm yi fecc lañ doon liggéeyee, tëgg lañ doon liggéeyee, taggaate, cakkaay, di baatare ay xaalis, communicateur traditionnel yi taxaw di taggaate ba bët set, ñu tasaaroo ne dañu màggal guddi gane jamono yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi. Tooñ ni rasulullahi.
Ñu bëggoon cee tofal tuuti rek ci xew-xew bi nga xam ne xew na fee ca Njéey, waaye nag mu mel ni waxtu wi jot na sëkk, waaye incha Allah ñu noté ko. Muy xew-xew bi nga xam ne xew na ci boori Pire ba ñu faat fa bakkan, te aw mbooloo moo xam ne dañoo àndoon doon julli ci jàkk, nga xam ne jàkk ji daa war a defar seeni xol ba ñu defaru, ñu wëlbati ko ñoom di ami histoire ba àttana rey nit koo xam ne ci seen biir la bokkoon, daa julli noonu ñoom. Loolu mbokk yi lu doy waar la, waaye bu ànd ak dogal bi suñu borom tabaaraka wa taala danañ ci dellu si yaatal ko.